Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ba tey fas yéene leen baaxale njëriñ yi nekk ci li nga xamante ni mooy mala boobu di gileem. Gileem nag, mbokk yi, kóllëre gu yàgg la am ak lislaam. Moo tax wàccuwaay bu rëy la ko yonent bi ak saxaaba yi joxoon. Mala bu yéeme itam, ndax bokk na ci mala yi nga xam ni duñu fàtte. Gileem moom du fàtte mukk. Bokk na itam ci mala yi gën a gudd fan, ndax moom gileem dana dund ba 70 ans. Bokk na ci jagle yi suñu borom defal gileem, amul waxtaan, gileem amul waxtaan. Ba tey ci jagle yi, moom gileem moom rekk mooy mala bi nga xam ni farataalul ndox, ndax mën naa toog diir bu yàgg du naan, dafay lekk rek moom gileem, waaye farataalul ndox. Mala bu mën a fayantoo la itam moom gileem. Moo tax képp ku ko merloo wala nga tooñ ko, du ko fàtte mukk. Te boo toogoon ay ay at gisu la it, bu la gisee rek dana ko fàttaliku. Kon mala bu yéeme la. Gileem nag, mbokk yi, bokk na ci mala yi ëpp njëriñ ci kaw suuf, ndax gileem li ko tàmbalee ci der bi, lépp lu nekk ci gileem ba ci neefere yi ak lu mën a doon, lépp njëriñu kese. Gileem daal, boo ko reyee, waree su cee sànni dara, ndax lépp njëriñ la. Dañuy tàmbalee ci sebrit si. Képp ku Yàlla dogal nga tëju, maanaam dara loo dugg mu yàqu, sa wàllu wërsëg lépp taxaw, da ngay wut cuuraayu liban, nga boole ko ak sebritu gileem, di ko fuuroo, insha Allahu da nga am ak ubbeeku. Ba tey si sebrit bi am na lu ñu koy booleel, liggéey ko, liggéey ko mu nekk ab téere, nga takk ko, nit mënulaa tëj kaso insha Allahu ci kaw suuf ak ku mu mën a doon. Waaw, boo ko jëfandikoo boole ko sebrit si, daal di ko def téere takk ko, nit mënulaa tëj ci àdduna insha Allah. Am na ñoo xam ne nag moom faaw ñu tëj leen, moo tax duñ mën a wax lañ koy booleel, ndax seen liberté, buñ leen bàyyee ñu libre ci société bi rek, dana jur ay musiba ci société bi. Moo tax faaw loolu duñ ko mën a wax ñëpp incha Allah. Buum bi nekk ci bakkan bi, buum bi nekk ci bakkan bi moo gën a gaaw pour not nit. Baloo ko wax mu def ko, moo xam sa soxna wala sa borom kër, waaye loolu itam waree su ko jàngale wala boo ko waree su ko wax ñëpp. Ba tey képp koo xam ne dangaa bëgg a siiw ba àdduna si yépp xam la, loolu lu yomb la. Da ngay wut deru gileem, da ngay wut deru gileem ci fi féetee, ci fi féetee dëgët bi, nga bind sooratul Yuusuf ba mu jeex. Waaye nag boo koy bind da ngay tàqale araf yi, da nga koy def araf par araf, nga def ko ab téere, nga def ko téere dën, takk ko. Wallaahi doo toog mukk un mois te àdduna bi yëpp xamuñu la. Ba tey képp ku bëgg a tukki, nga jéem lu nekk mënta sotti, wutal deru gileem, nga bind ci xaatimu laxat jaakum, boole ko ak sept parfum yu bokkul, nga sangoo ko 7 jours, insha Allahu sunu boroom dana la yombalal sa tukki, dana la yombalal sa tukki lool ba mu jaaxal la, nga tukki ci lu gaaw incha Allah. Ba tey képp ku Yàlla na too loxo bon lool mu jeex, loo yor rek mu dem ba mënoo dajale dara, te balaa mat loo yor balaa mat 3 jours mu jeex. Am na ñoo xam ne nag ndeysaan boo ñu yoree xaalis, li fekk dépensé wuñ ko du ñu am jàmm. Dafay mel ni dafa xaalis bi daal da leen di lakk, di leen xettal ci ñoom daal. Nañu fexe rek ba tàqali ko ak moom. Ñooñu maa ngi leen di digal ñu wut sebiritu gileem goo xam ne bisub alxemes lañu ko rey, gileem goo xamante ni alxemes lañu ko rey, wutal sebrit si ci 15 jours yi mujj ci weeru wolof nga koy wut nag, dégg nga. Boo wutee sebrit ba ba noppi, mu boole ko ak fuddan, mu boole ko ak fuddan, tooyale ko ndoxu zam-zam, daal di koy fuddanoo, ko fuddanoo dugg loxoom nag, dugg loxoom ndeyjooram la ci fudda. Incha Allahu bu fuddan boobu jàppee day loola nekkoon ci moom lépp dana deñ, lu mu amat dana toog incha Allahu. Ba tey képp ku amee yax yu metti, na nga wut gereesu gileem, nga di ko faral di boole ak ruy di ko lekk, insha Allahu balaa yàgg dana wér. Ba tey képp ku amee feebaru awra bu gàtt, bu fekkee du rab moo la ko teg, kooku na wut gereesu gileem, boole ko ak karité ak limon, boole ko bati ko ba mu nekk pat, Mu di ko faral di foroote. Bu fekkee de du rab moo ko ko teg wala jabar, léegi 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 mu toll naka neex incha Allah. Ba tey mbokk yi, képp koo xam ne cat daf laa sonal, loo yootu doo si jot, loo yaakaar mu tas, loo jaay mu lamb, kooku na bind xaatimul ixlaas, boole ko ak kawaru catu geenu giléem ak 19 puso, daal di koy sangoo diiru 3 jours. Jours yi matee nag, dafay gas ba mu xóot, mu suul puso yi. Bu ko suul itam, cati puso yi ñooy féete kaw. Insha Allahu, képp ku ko defee nii, képp ko defee nii ma ko waxee, bépp cat bu nekkoon ci yow dañ na bisub keroog incha Allah. Ba tey mbokk yi, képp ku amee feebaru tële, maanaam bépp góor gu tële, na bàyyi ba mu rey giléem gi rek ba fees ko ba noppi, mu jël awra giléem gi daal di koy weer ba mu wow, mu dëbb ko ba mu def puudar, daal di koy boole nag ak karité ak petit cola, di ko foroote awraam. Incha Allahu dana ko delloo kàttanam incha Allah. Ba tey mbokk yi, képp ku amee feebaru jabet, bu fekkee mi ngi faral di lekk ndawalu giléem, sunu borom dana ko may tan bu baax incha Allah. Ba tey képp ku bëgg aar sa kër ak sa njaboot ba ak jabar du fa tàbbi, kooku na wut yaxu giléem ak perkaal bu weex, mu jël perkaal bi daal di ci bind saaru ina atinaakal kawsar ba mu jeex. Bu agsee si nag wasalli li rabbika, mu yaatal saat gi, daal di ci bind mbooleem turu ku yeewoo ci kër gi, daal di koy lëma sa yax bi, daal di koy suul nag ci diggu kër gi incha Allahu. Képp ku fa indi ak jabar wala ab liggéey buy dugg ci kër gi di toj incha Allah. Ba tey ci njëriñu giléem rek ci wàllu asma, képp ku Yàlla nattoo feebaru asma nag, demal nga wut sawum giléem, nga jar ko nag ak ndox, di ko naan par genn wàllu kaas, boo añee, boo reeree, boo ndékkee, incha Allahu danga wér ci nu mu gën a gaawe. Ba tey képp koo xam ne suñu boroom dalaa nattoo nga nekk ku gaaw a fàtte lool, doo jàpp dara, lépp lu ñu la wax rek nga fàtte ko, kooku na bind saaru Arrahmaan, mais du si boole benn fa bi ayyi alaay rabbikuma tukazibaan, yooyu da koy dindi, dégg nga. Bu noppee mu boole ko ak meewu giléem, daal di koy naan 3 fan, àllarba, alxames ak àjjuma, insha Allahu dootul fàtte dara, te sunu boroom dana ko jox xel mu sell ak xalaat yu jub. Kon mu ngoog, njëriñ ñi nekk ci giléem mënuñu fee lim lépp lépp, waaye jële leen loog ñu baaxe leen. Numéro bi nag 77 la 572 50 42, ku ci am ay laaj yooyu laaj incha Allah. Jërë ngeen jëf. Boo noppee nga abonné ci page bi te nga partagé ñu ko. Jërëjëf, partagé.